سان إلهي بالمناجات وبدل أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaare rek fépp fu ngeen mën a nekk ci gox yu faso yi di déglu rajo Xassida Online Touba Monde bi. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongey Abdoulahi Diop, waaye lëkkaloog ci xarale gi rek Thiam Baye Fall ak Cheikh Ibrahima ci Touba Genova. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax rek, di leen balwaq te di leen balaq, di sàkku ci yéen ñaan ci liggéey bi nga xamante rek soobu nañ ci, suñ borom defal ñu ci tawféex moom dëppoo liggéey bu Serigne Touba. Ziyaare kilifa diine yi fi nekk rek, képp koo xamante rek wax dëgg yaa ngi ci yoonu lislaam di dundal lislaam, waaye soobu ci liggéey bi nga xamante rek moo di liggéey bu Serigne Touba. Ñoo ngi ziyaare itam wax dëgg ñi nga xamante rek ñoom lañ seqal liggéey bi, jiital ci ki nga xamante rek moo di sunu jëwriñ di Cheikh Ibrahima fii ci Touba Milano. Ziyaare rek ki nga xamante ni wax dëgg moo di wax dëgg Serigne Sidi Sey, waaye ziyaare Cheikh Mbacke Mboup géwélu Xaadim Rasul ak équipe bu diaspora, waaye ziyaare Serigne Mourtala Diouf Touba Grèce. Tey jii rek kon ñu dellusiwaat ci li nga xamante rek moo di solo émission Daarul Xasanaat, te ngeen di ko faral di am rek fii ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, bis bu jot rek diggante altine ba gaawu 19h30 ci Europe Italie. Émission bu Daarul Xasanaat nag daanaka jarutul leeral, moo di tomb yi nga xamante rek moom la sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul daanaka tombal ñam jamonoon tel, waaye di ci bàyyi xel ñi nga xamante rek ñoo war a ñëw ngir jàngal leen, ngir tërbiye leen. Ndax nag day jamono joo xamante ni jamono ju lëndëm la, jamono joo xamante ni ñiy fëkki dañoo bari lool, jamono joo xamante ni ñiy naxe dañoo bari lool, waaye jamono joo xamante ni rek ñi nga xamante ni daanaka dañoo tegu ci yoonu siratul mustaqim néew lool. Te it daanaka ñuy nuru ni daanaka ay kilifa diine lañ, wala ñuy nuru ni ñu baax lañ, waaye ndekete yoo la nekk ci biir rek ay ndëgg sërëx la yoo xamante ni ndaw lu moytuwul rek danañ la yóbbaale ci googu gaal ba bu ëllëgee rek te daanaka yaraange rek lay jur. Kon bokkoon na ci waxam sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul, mas naa fekk am mbooloo mu ni leen: ndax xàmmee ngeen kuy dem aljanna? Nee na ñu ni ko déedéet. Mu ni leen: ak a yomb xam, képp koo xamante ni yaa ngi ci jëf joo xamante ni bu la ca dee fekkoon doo ko bàyyi, jàppal ni yoonu aljana ngoog. Waaye képp koo xamante ni jëf ja ngay def bu la ca dee fekkoon nga récc ko, jàppal ni yoonu sawara ngoog. Loolu ay waxama radiyallahu taala anhu. Mbokki jullit yi, daanaka li ma leen di wax rek doyoon na sëkk ma yam ci loolu rek, ni leen na ci kenn ku ne xelu, na ci kenn ku ne rek xool ni nga xamante rek noonu nga ci toogee. Ndax it nag tomb bu leer la boo xamante ni wundut lu dul rek jaamu Yàlla bi nga xamante rek moo taxoon suñu borom binduñu fi, maanaam yabal ñu ci suuf, wàcce ñu ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko, ndax moom moo ko wax ci alquranul karim ni: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kon leneen lu ñu fi def rek, ni ma koy faral di waxee, ñoo ngi nax suñu bopp, ndax ëllëg ñun rek ñoo koy reere. Ndax it nag jaamu Yàlla gi sax jaruñu suñu borom dara, waaye ñàkk gi jaamu it wàññiwu ko dara. Daaru Xasanaat rek ma amaan mbégte wax dëgg dalalaat ki nga xamante rek moo di sama doomu ndey di Serigne Mbargu Diop mi nga xamante rek moo yor ëttub taalifkat yi tey jàpp bu baax ci rajo bi, ngir rek ñu mën a saraa tuuti ci tomb boobu, yaatal ci waaye laabire ci ngir mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ne rek mën cee jariñu dara, donte tarfatal xëy na la boo ko jëfee rek ëllëg buñ la ko fayee doo ko rëcc. Kon ma dalal sëñ Mbargu rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di dellu ci biir li nga xamante rek moo di émission bi. Kon sëñ Mbargu, tafadal, axlan wa saxlan fii rek nga xamante ni moo di Daarul Xasanaat, marhaban bikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري Wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ni yéenay déglu rajo bi di Xasida Online Touba Monde bi, di xamle di yeete ci njàngalem sëriñ bi, rawatina seen jotaay bi di Daarul Xasanaat, ca ki koy womat di sunu mbokk mi di Cheikh Abdoulahi Diop. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu sang, sunu kilifa a Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ko wér ak kàttan gum mën a eggalee yéene bi mu am ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Waaye ñu jël nuyoo bi di ko teg ci ki nga xam ni moo ñu defal xéewalu tatagal ñu ci jotaay bi di Daarul Xasanaat, muy ndongali Sëñ Abdoulahi Diop, ngir mu wisaare ko ci képp koo xam ni safoo nga rajo bi di ko déglu naka ni mu ko limee woon ci lu jiitu. Waaye mu indi tomb bu am solo boo xam ni sunu sang, sunu kilifa, sunu yaakaar yi teeg ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba, boroom wax jure jëm ni woon: lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarrafa inni Ahmadu. Moom mi nga xam ni dafa donn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa baatinan, moom moo digle woon ni du ngeen ñëw ma wax leen ki nga xam ni mooy dem àjjana. Ñu ngi ko Mbàkke, boo ñu ci dimbali woon ñu jël. Muy mu ni képp koo xam ni yaa ngi def li ngay def, rusoo ku la ca fekk, xamal ni loolu lu baax la, te boo ko wàccul di nga jaar yoonu àjjana. Képp koo xam nag yaa ngi def loo xam ni ku la ca fekk nga am gàcce, feeg bàyyiwoo ko, yaa ngi jaar ca yoon bu safaan ba. Yàlla ñu suñ borom musal. Waaye dañuy wëlbatiku rek dugg ci njàngaleem Cheikhul Khadim mi nga xam ni yitteem ak taxawaayam ak pas-pasam ak yëngoom ak dalam lépp du dara lu dul jaamu Yàlla ak liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci leeral sunnaam si nga xam ni moom la bëgg mu leer leeraay bu am solo, ba tax mu waxoon ni lil man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ni bëgg ngaa jaamu ba egg sunu boroom, na nga jël sa tànk teg ko fi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, muy sunna su leer nañ. Sëñ Diop, li nga xam ni moom nga indi muy tomb ba ama am solo, nga xam ni képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna di dund, yaakaar naa ne sa yéene mooy dund ci lislaam te jéem a dundal lislaam, bañ a dundee lislaam. Bu ko defee bu faatu ñëwee ëllëg, sunu borom boole la ci ñi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim doon xamle fii ni ñoom melokaan yooyu buñ ko amee mën a dem àjjana. Buñ delloo ci Alquran, sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni: inna allazina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatil firdawsu nuzulan xaalidina fiha laa yabxuuna anha hiwalan qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru xabla an tanfada kalimaati rabbi walaw jinaa bi mislihi madada ila axiril aaya. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ni ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla tey def lu baax, mu ni kaanat lahum jannatil firdawsu nuzulan, mu ni seen wàccuwaay ëllëg mooy aljana bi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala waajal na ko ci ñi nga xam ni ñooy ragal Yàlla. Kon boo xoolee aaya boobu ni ko sunu borom subhanahu wa taala tëgge, muy inna lazina amanu, kon lépp loo gis jullit bi di ko def, doomu aadama bi di ko def, jaamu Yàlla bi di ko def ngir jéem ci am aw yiw, dafa war a tegu ci li nga xam ni mooy imaan ju sax. Te imaan ju sax mooy gëm te dëggal ni sunu borom mooy buur bi nga xam ni jaamu ko day joxe njariñ, ñàkk gaa jaamu di indi lor, gëm ni sallallahu alayhi wa sallam ndawam la. Boo ko defee ak yeneen charte yi nga xam ni moo aju ci charte yi imaan, xëy na jotaay bi du ko maye ngir ñu mën koo leeral, waaye nga gëm rek ni sunu borom subhaanahu wa taala mooy kin war a jëfal te mooy fay. Bu ko defee nga doog a jëf-jëf ju yiw. Kon boo gëmee ba pare jëf-jëf yu yiw, sunu borom subhaanahu wa taala nee na boo ko sellalee te jëmmam rek tax, sa wàccuwaay ëllëg mooy aljana. Sëñ Jóob, nga wax ko léegi ci sa biir wax nga ni sunu borom subhaanahu wa taala Indiwuñu fi lenn ngir ñu def lenn lu jaamu ko, ba tax mu waxoon ni: wa ma xalaqtul insa wal jinna illa li yabuduni wa ma uridu minkum min risqin wa ma uridu an yutimuni. Mu ni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, te man sunu borom subhaanahu wa taala soxlawuma ci ñoom wërsëg, soxlawuma ci ñoom ngir ñu leel ma. Kon lépp loo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala sant na ko nit ki, bu ko defee intérêt boppam la, bu ko deful ak lor la ciy jëlee. Te kii nga xam ni mooy sunu borom subhaanahu wa taala ma ngi koy leeral ca beneen aaya di wax ni: yaa ayuha nnaasu ibudu rabbakum lazi xalaqakum wallazina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ni yéen ñi nga xam ni yéene jaamu Yàlla yi, maa ngi leen di dama leen a bind ngir ngeen jagal ragal seen borom te jaamu ko naka ma ko jagle woon ca gaaya leen jiitu woon. Te loolu lu mu leen indil mooy ngeen ragal sunu borom subhaanahu wa taala. Te nag ko ragal sunu borom subhaanahu wa taala jot ca la nga xam ni moom la digge woon waaye ragal Yàlla yi, muy aljana gi nga xam ni moom la Serigne Touba radiyallahu anhu doon jëg junj fii léegi. Waaye ci tënk rek dañuy wëlbatiku xam ni Serigne Touba, ñi nga xam ni ñoo ko yaakaar, daf leen a dénk, teg leen ci yoon woo xam ni dafa bëgg insha allahu rabbi buñ ci tegee muy yoon wa nga xam ni moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Te sunu borom subhanahu wa taala doon na wax ni: wa ma aataakumu nasuur rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahuuhu. Lépp lu leen sallallahu alayhi wa sallam indil, jël leen ko, waaye lépp loo xam ni tere na leen ko, na ngeen bàyyi loolu. Sëriñ Tuubaa di dëggal murid yi, di leen wax ni: wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal alani li wajhi rabbiya an tatrukul muharrama wa ma kurih. Mu ne yéen ñi nga xam ni yéen a aju ci man tey ca wax ni man ngeen yaakaar, na ngeen ragal seen boroom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Te loolu digaluma leen ko ngir sama intérêt bopp, waaye dama leen koo digal ngir sunu boroom subhanahu wa taala. Lépp loo xam ni lu araam la, ni ngeen ca génn ba mu set wecc. Lépp loo xam ni lu ni sikk la ak muy am lënt, ni ngeen ko bàyyi, ndax bu dee lu araam ak lu leer, sunu boroom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ni: laa ikraa fi diin xat tabayyana al rushd min al ay. Maanaam forcé kenn ak di ko bundu xataal ci biir diine ji, yaakaar naa ni dootul am, ndax sunu borom subhanahu wa taala yónni na fi sallallahu alayhi wa sallam, te wax na ni: wama ala rasul illa al balaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko yónni ngir mu jottali li ma fi indi, ndax jottali na ko bu leer a leer. Te loolu laajoon na ko saaba yi nga xam ni ba muy def xajjatul widaa, ni ndax man jottaliwuma leen li ma sunu borom yónni? Daal di yëkkati loxoom, ñu ni ko jottali nga ko kay. Muy wax: allahuma ashhad, allahuma ashhad, yow sunu borom yaa nga, Yàlla na nga seede li nga xam ni moom la saxaaba yi wax. Kon ngir dëggal rek loolu Cheikh Ahmadou Bamba wax ni képp koo xam ni yaa ngi ci yoonu baax teg ci sa tànk, yaa ngi jaar ci yoonu aljana. Képp koo xam ne yaa ngi ci safaan teg ci sa tànk, yaa ngi jaar ci yoonu safaan. Sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ba tey, ñu wax yaa ayyuhal, di wax ci alquran, di xamal nit ñi leen na ngeen ragal seen borom, ndaxte am na bis boo xam ni képp koo xam ni ñëw nga fa te indaale woo ragal sa borom, njàqare ak tiis ya nga xam ni moo fay nekk, dinga ci jël sa wàll ba mat sëkk. Mu ni: yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim yawma tarawnaha tazalu kullu murdiatin amma ardaat wa tazaru kullu zaata xamlin xamlaha wa tara naasu sukaara wa ma hum bi sukaara walakin azaballahi shadid. Mu ni sunu borom subhaanahu wa taala di wax ni yéen ñi nga xam ni yéenay nit ñi, na ngeen ragal sunu borom, ndax bis ba nga xam ni ca la tremblement de terre bu mag ba di am, bis bi nga xam ni ca la suuf si di yëngu yëngoom bu rëy ba, nit dina tiit ba sànni doom jam doon nàmpal, jigéen dina tiit ba sànni doom jam doon nàmpal, nit dina tiit ba bijaaw, nit dina tiit jël nit ñi tiit ba jël seeni bopp di ko dóor ci luñ mënti gis, mel ni ku mandi, ndeke ne ñoom mandi wuñu, ndekete li nga xam ni mooy mbugalum sunu borom ma moo tar. Yàlla na ci sunu borom musal. Kon loolu lépp Serigne Touba radiyallahu anhu nga xam ni mooy avocat képp koo xam ni nar ngaa dugg aljana ëllëg, ndax ba muy wax sunu borom Naan ko wala tuwaaxishum bima la yanfusuk wala humu abillazi la yanfaxuk xulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila hada lakinnama talazuzul jawaarihi afdaahumu li aqbayil xabaarihi. Mu ni sunu borom ñii nga xam ni kat ñoom seen yaram yi dafa néew doole ngir yenu dékku sa balaa yi, na nga leen bañ a jàppe ñaawteef yi nga xam ni noonu la ñuy def, ndax yow lépp luñ def ci ak ñaawteef du la wàññi dara, lépp loo leen defal ci ak yu rafet tamit du la amul lenn loo xam ne day wàññi sa nguur gi. Kon na nga leen yërëm, baal leen seeni ñaawteef ak seeni sikk. Kon nga gis Serigne Touba ramm gi muy ramm doomu aadama yi, di leen xamal, di leen nekk seen diggante ak seen borom ngir di leen avocat. Nga xam ni ñi fi ñu baax ñu baax ñu fi jaaroon, ñoo xam ni ba leen sunu borom subhanahu wa taala laajee ni leen yéen ñi, ndax yow yaa wax sa mbooloo mi ñu jàppale yow ak sa yaay ñaari yàlla yoo xam ni walis man, waaye dafa tiit tiit goo xam ni sunu borom ci yërmande mu dab dabaatal ko ba mujj wax ni sunu borom bu fekkee wax naa leen ko yow xam nga, bu fekkee waxuma leen ko yow xam nga, ndax xam nga li nekk sama biir bakkan te man xawma lu nekk sama biir, yow mi nga xam ni yaa xam li kumpa, yow yaa xam li nit ñi xamul. Kon sëñ Diop, ngir gàttal rek ndax xëy na jamono ji du ko maye, loolu wax la joo xam ni wax ju am solo la, ndax Serigne Touba radiyallahu anhu léppam sunu borom subhanahu wa taala la, mu jeex ci sunu borom subhanahu wa taala, jeex ci Seydina Muhammad. Ndax li nga doon wax sànq di wax naan jamono ji dina dem jamono joo xam ni dañuy cëru yàlla dañ koy day faral di nduru léeg-léeg cëru seytaane. Ndax boo xoolee Seydina Moussa ba ko sunu borom subhanahu wa taala yónnee ci Firawna, moom yatam wa kéemaan la woon, ndax bu ko sànnee mu nekk jaan, bu ko jëlaatee mu nekk aw yat. Waaye njabarkat ya nga xam ni ñoom la fa fekkoon, seen buum lañ yor ak seeni yat, te buum ya danoo njabar bëti nit ñi ba mu nuru li nga xam ni mooy ay jaan, waaye buum la rek ak yat. Kon booba cëru yàlla mi ngi xaw a nduroog cëru seytaane, waaye ku sunu borom defal basiira yu def ci sa xol bi leer, di nga mën a gëm ni kat cëru yàlla day wuuteeg du bokkut ak cëru seytaane. Nga gis seytaane li nga xam ni moom laa doon wax léegi ci kuy dem àjjana ak ku dul dem àjjana. Sunu borom subhanahu wa taala dafa bind jaam ñi ñu war kaa jaamu, mu digal leen. Ki nga xam ni mooy Iblis laanatullahi alayhi, bu nu xoolee ci histoire la tax mu ñàkk garaat yi nga xam ni amoon na ko ci aljana, sunu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef mi mu gën a teral ci àdduna, wax ko ci alquran ni wala xadd karam naa bani aadama, digal Iblis mu sujjootal ko. Iblis dafa lànk ni ko kat yow mii dañ maa bind ci sawara, yow nga bind ko ci ban bu ñuul. Te yaakaar naa ni mi ngi suufeel foofu li nga xam ni mooy ndigalu sunu borom subhanahu wa taala. Looloo tax sunu borom rëbb ko, te nag moom ci ñi gën a ci moykat yàlla yi gën a mooy yàlla la bokk, te léegi tey teewul moo ëpp ay taalibe ci àdduna. Kon ëppi taa am taalibe yu bari ak nit ñu bari topp la, ak mbooloo mu bari topp la, fekk teguwul ci li nga xam ne mooy ndigalu yàlla, yow yaay pertaange bu mag bi, te képp ku la topp day perte yowmal xiyaam. Kon yàlla nañ suñu borom musal. Ki kooku Iblis laanatullahi alayhi nga xam ni amul lenn loo xam ni lu yitteem mooy bu yomal xiyaamee mu dugal, mu ànd ak ñi nga xam ne danoo moyoon yàlla, dugg ànd ak ñoom biir sawara. Serigne Touba loolu la ñuy moytul, moo tax bis bu set ci am njàngam doon na ko wax ci benn téere bu mu bindoon di ci bind di tudde ko Ilhamul Wudud, di ci wax ki nga xam ne mooy Abdul Wadud, di ko dénk naan ko bu lu baax mooy li nga xam ni rusoo ku la ci fekk, lu bon mooy loo xam ni boo koy def bu la ci nit fekkee nga am gàcce. Kon sëñ Abdoulaye Diop, xanaa ci tënk rek incha allahu rabbi, loolu mooy li nga xam moom lañ indi woon ci tontu boobu ngir leeral mbokki auditeurs yi, leeralaale suñu bopp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu booleen ci ñi nga xam ni buñ déggee wax dañuy fekk la ci gën a rafet ñu topp ko. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Mbërgu, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di rafetlu bu baax kàddu yi, di rafetlu bu baax xam-xam bi, di rafetlu bu baax it jot gi, ndax it nag jamono ji xat na xataay boo xamante ni daanaka buñ la ci tënkee rek ay simili nga bàyyi sa yitte. Kon loolu dana jar sargal, waaye ci ngeen di liggéeyal wax dëgg ñemewul bor, maanaam dafa am pay. Kooku mooy Cheikhul Khadim. Yàlla nañu suñu borom wax dëgg sàmm, tënkuñu ci ñu jaamu yàlla, waaye tënkuñu ci ñu liggéeyal Serigne Touba.
Wax ji wax dëgg Yàlla leer na. Liñ ci jàngatit moo di rek kon jaamu Yàlla rek moo fi nekk te sellal ko. Jaamu Yàlla gi rek nag tënkul rek ci julleeku woor wala juróom yi nga xamante rek xamees na ko, waaye nag nga liggéeyal suñu borom tam ci jaamam ñi, am laawire ci jaam ñi, yërëm jaam ñi ni nga yërëmee sa bopp, waaye yéene jaam ñi ni nga yéenee sa bopp. Mu mel nit jàngat naa ci sa wax it nag ni léeg-léeg ci jamono ji rek nga dégg nit di bàkkoo ni am naa nangami million ci taalibe wala am naa nangami junni ci taalibe, te noonu nga ko waxee mu leer naññ rek, Iblis ëpp ñëppi taalibe ndax ay milliards la yor te ñëpp sawar lañ jëm. Boo jàngatee mbooloom Iblis mi mooy ñi nga xamante ni tënkuwoon ci diine yonente bi sallallahu taala wa sallam, mooy lislaam. Iblis kon moo ëpp ñëpp taalibe te sawar dong la ñuy dekkee. Kon jàpp naa ni di wax ni am naa nangami taalibe sax du worma, du kersa, du diine. Ndax buñ ko misaalee tey jii rek, tey jii benn nit képp, benn doomu aadama ñëwoon sukk ci yow ni la jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira, doyoon na sëkk nga bañ a tey nelaw. Ndax benn nit rek nga gàddu ko fas yéenee dox digganteem ak suñu borom ëllëg, te tegoo ko ci jaamu Yàlla ju sell, selluloo sa bopp, wane woon lu lay wane ni yow da ngaa sell, yaa ngi jaamu Yàlla, teg ko ci diine ak sunna, kon tiit day war ci yow. Ndax tey jii képp ci ñun rek bu tëddee guddi dépense fanaanoot ci poosam képp, ay nelawam du neex. Waxantuma ak nag tey jii nit ak i noppam aju ci yow ne la yow laa yaakaar àdduna ak alaxira, te doo ko digal lu koy jariñ àdduna, doo ko digal lu koy jariñ alaxira. Ba léeg-léeg sax dana feeñ yow mi nga xamante ni yaay woote ni yow yaay kilifa gi, da ngay def loo xamante ni li may wax taalibe bi da koo seexloo def. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Te tey jii boo doon wane ni maanaam ni garaama damay dem ci kaw ak yu ni mel, ni nga ko waxee, jàngat naa ci ni tànn dàq naaw ñëpp, waaye medd doo nga lay lekk. Gis nga gaynde mii ci suuf naaw jëmut fenn, waaye moom noobul la, yàpp bu woto bayor da nga lay lekk, du lekk sa medd. Kon lu jar a bàyyi xel la, maam wax ji xóot la joo xamante ni jarut di wane kiraama. Ñi yor kiraama wane wuñ ko, ñi yore ay mosisa wane wuñ ko, ñi yore baatin mbubboo wuñ ko ngir jox war ma suñ borom, ngir bàyyeet maanaam li nga xamante ni moo di la nga tege la tege ci loxo suñ borom moom mi kun fa yàkkoonam ja, donte suñ borom sédd na leen ko, dañ ko yormaal ba duñ ko jëfe. Ndax puudaru buur kenn du ko taal ci kasar kasar. Li may faral di wax, doo yor bal buy mën a rey ñay ngay diiri picc, loolu ñàkk fayda mënu ko weesu. Te nit ñi wormaale Serigne Touba, ni ñuy joxe cër Serigne Touba ngir moom defal nañu loo xamante ni loolu jomb la. Ndax ñun ñëpp amul kenn koo xamante ni dangaa jaayante ñëw ni sëñ bi jébbal naa la sama bopp, Sëñ Touba dala cee boole. Loolu cër la, te lañ ko mën a mandargaale, lañ ko mën a fullaale, lañ ko mën a joxe gëddaam moo di sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Ndigal yi liñ ci mën ñu koy def, tere yëpp ñu ba lépp, ndax lépp luñ tere dañ ko mën a ba. Te Sëñ Tuubaa dana wax ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fatah man ba a nuuran bi dujaa fa sa yan damu. Bu leen jënd mukk seenuk leer ak lëndëm, ndax képp koo xamante ni jënd na ak leer leeram ak lëndëm, rëccu képp la koy yóbbu ëllëg yowmal xiyaam. Te dégg nga ba tey ñu mu lay wax ba tey naan la zulmu zulumaat yowmal xiyaama. Kon képp koo xamante ni jàppal ni yaa ngi ci tooñ, yaa ngi ci moy sa bopp képp nga koy def, waaye defoo ko suñ borom, defoo ko Serigne Touba, defoo ko jaam ñi ngay wan it, ñi ngi koy wan sa bopp képp. Ndax ëllëg suñ borom balance am yooyee yu maandu lañ, du faral kenn waaye du sàcc kenn. Kon daal xanaa fàttali li nga xamante ne rek moo di tomb bi nga xamante ni wax dëgg moom lañ doon yaatal tey jii rek, muy tomb boo xamante ne leer na naññi, ku ci xelu man cee jariñu, tënku te ràññee ñi nga xamante ni dañuy woote mbooloo di woote jataay te jëmuñu ci Yàlla, jëmuñu ci yonente bi, jëmuñu ci sëriñ bi. Seen bopp dong leen fa nekkal, seeni bakkan dong lañ fa nekkal. Te jàpp naa ni léegi li ñuy wane ni mooy baatin, léegi ku yor alal képp wàlliyu nga, képp ku yor alal rek wàlliyu nga, képp ku yor mbubb mu rafet rek ab sëriñ nga. Boo tëddee gént benn yoon képp, boo xëyee wut sa maxtu mu rëy ak say ñetti dara, fas yéene woote sa mbooloo te jëme woo leen fenn, ndax sa bopp sax xamoo fu mu jëm. Ndax ki tëdd xamewul fu bopp lal bi féete te fas yéene nelaw képp, bu ne am na lenn ci suñu borom bariwut. Kon tomb bi moo di ni sunu sang yaakaar, sunu wasila Cheikh Amadou Khadim masa fekk mbooloo ni leen ndax xàmmee ngeen kuy dem aljanna? Nee na ñu ne ko déedéet. Mun leen ak a yomba xam, bépp jëf boo xamante nii yaa ngi koy jëf te bu la ca dee fekkoon doo ko bàyyi.
Yoonu àjjana ngoog. Waaye teg ca ni bépp jëf boo xamante nii yaa ngi koy jëf te bu la ca dee fekkoon nga rëcc ko, jàppal ni yoonu safaan waa ngoog. Kon ñu yeesalaat nuyoo bi rek, wax dëgg ziyaare képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci rajo Xassida online Touba Monde bi, ziyaare Serigne Nabi Gàcc, waaye ziyaare rek ki nga xamante Serigne Mouhamadou Lamine Bara Koundoul, waaye ziyaare rek wax dëgg képp koo xamante ni ni ma ko waxee woon rek yaa ngi solo lii di rajo Xassida online, rawatina lii di émission Daarul Xasanaat. Di leen jégalu bu baax rek ci kàddu yi, waaye di sant bu baax rek ki nga xamante ni moom laa daloon muy Serigne Mbargu Diop. Di ziyaare ak sant tam ki nga xamante rek moo nekkoon ci jàppale gi di Serigne Thiam Baye Fall. Di leen jox daje rek ci beneen émission Daarul Xasanaat ëllëg jàmm rek 19h30 ci Europe Italie. Di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen mën a nekk bi jaay seydil awalin wala axirina. Yàlla na suñu borom wàcc jàmm ci jullit ñi, wàcce tawfeex ci jullit ñi, wàcce njëgal ci jullit ñi bi jaay seydil awalina wala axirina sayidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.